Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yóbbalu salaatu iidul fitri, julli korite. Comme dañoo toll ci waxtum te jumaa yaa ngi tëj ndax feebar bi, xutba yi ñu bari ci lañ daan leeral, ñu ne ñu leeral ko, fàttali suñ bopp, fàttali leen. Fàttali dana jëriñ ku gëm Yàlla. Mbokk yi, salaatul iidul fitri sunnatun muakkada inda jumhurul ulama. Julli gi duwut farata, waaye sunna muakkada la. Sunna muakkada mooy sunna bu dëgër, sunna boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, Babacar, Omar, Osman, Ali def nañ ko, santaane ko. Loolu moo tax du farata, waaye dëgër na lool. Dégg nga, jullit bi nag ci lañ ko sunnaal. Góor la, am na xel, ku gént la, waaye ànd ak nag jigéen ji mën na koo teewee. Jigéen ji nay jànq, nay jeeg, nay meer, na solu rek colaay biñ soxla ci islaam, mu génn dem ci julleekaay ba. Jigéen ji gis période sax, bu ko neexee moom du julli, waaye mën naa dem toog, buñ jullee pare mu déglu xutba, te dana bokk ci jàmm ja nga xam ne moo fay am ak yiw wa. Kon loolu mooy julli gi. Liñ ci njëkk a fàttali mooy sunna la, waaye du farata. Sunna mu akkada la, te loolu jumhurul ulama ñoom loolu lañ wax. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na génn jëm ci julleekaay ba ci gannaaw buñ jullee fajar ba jant bi yëkkateku tuuti. Su ko defee daan na génn ànd ak jigéen ña, maanaam jigéen ñi dañuy demaale, ba ci jigéen ñi gis période sax mën nañoo dem ñi berleen, ñoom duñ julli. Waxtu wi nag mu ngi commencé ci buñ jullee fajar ci bisu korite, buñ demee ba jant bi yëkkateku tuuti, waxtu wi commencé na. Waxtu woowu nag dafay dem be sawaal, maanaam fi muy jeexee ak fi ñuy jullee tisbaar daanaka benn lay doo, maanaam bu jeexee rek da ngay gis ne sawaal dafay jot. Loolu mooy waxtu wi xaw naa yaatu. Man nga ko yóbbu daal ci li ko commencé ci 8 waxtu wala 8 waxtu genn wàlla, julli ko jot na. Yaag moom nag ba half past 12 wala 10 minutes to 1, boor boobu ci lay jeexee ci waxtu wi ñu toll. Loolu la ñuy tuddee zawaal. Su ko defee soo xëyee, lan lañ sopp ci yow? Fajar jot na, génneel mudam koor balaa ngay julli ji. Lu tax? Yonent Yàlla Muhammad nee na soo génnewut mudam koor mi te am nga ko, boo demee julli ji ba ñëw door koo génne, dañuy wax ne saraxe nga, waaye duñu wax ne génne nga sakkatul fitri. Dégg nga, génne ko jox ko seeni waram ci niñ ko santaane ci audio bu njëkk ba. Su ko defee pare nga ci loolu. Bu bët setee, balaa ngay dem nga sangu ca ngaayal farata, fekk amula benn jannaaba, góor wala jigéen nag. Dégg nga, soo ko sangoo, soo amee yére yu bees solal, yére yu bees yoo xam ne keroog nga ko daloo, boobu moo gën. Soo amul yére yu bees, seetal ci yi nga paase ba mu baax ca ron taati waxande ba, nga dal di sol yooyu. Waaye daal boo amee bu bees mooy li gën. Sol nga ko, laalal parfum, waaye ndékkeel nag balaa ngay dem. Masala boo xam ne ñi sant Mbay ak Kamara dañ ci kontaan trop, mooy ndékkeel balaa ngay dem. Bu fekkee ne jullik tabaski la, dangay bàyyi lekk ga ba julli ji ba ñëw, ndem am nga tabaski, nga dog a dog. Waaye bu dee korite la nag, te danga daan xëy de or pour nga wane ne weeru koor wi jeex na, lekkal balaa ngay dem, mooy ndékkeel, mooy tàndarma wala kaasu kafe, waaye ndékkeel rek balaa ngay dem. Soo jógee nag moom ay kabaram, booy dem dangay tudd Yàlla di ko màggal: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Su ko defee boo àggee, buñ jullee ba dellu si rek, kabaree jeex nañ. Bokkul ak julli xeet nga xam ne moom kabaram yi dafay continuer, mooy xeetul adaa. Waaye su ko defee yaa ngee dem, xàndal ak xale yi, Dégg nga, kër gi daal kuñ fee bàyyi mooy koo xam ne moom buñ ko fi bàyyiwut yàqkat yi mën nañ fee dugg. Su ko defee nga dem, su dee yaa jiitu xelimaan ji, boo demee bul julli ñaari rakka, ndax ci bayal lañ koy defee, ca fiili footballeekaay ba wala ca xàll ba, noonu la ko yonent bi daan defee. Bul ko jullee ci jumaa ja bu fekkee bayal am na. Bu dee dëkk yi nga xam ne amatuñ bayal, mën nañ koo jullee ci biir jumaa ja, ilimaan xutba ca minbar ba fa mu daan xutba jumaa rek, dara nekkut ci. Su dee ci jumaa lañ koy jullee nag, boo duggee moom man ngaa julli tahiyatul masjid, waaye bu dul ci biir jumaa ji, ca bayal ba lañ koy jullee. Soo ñëwee toogal, continuer tudd Yàlla, allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Dégg nga, su xelimaan dugg see rek nañ dal di dugg ci julli gi. Waaw, amul noddu, amul liqaam, bu xelimaan dugg see rek nañ dugg ci julli gi. Sooy xaar xelimaan nag, na nga continuer ci tudd Yàlla gi ma la wax nii, waaye bu fa nekk di wuyu téléphone, di yónni ay message. Téléphone yi moom wax dëgg Yàlla baax na, waaye tardé na lu bari. Fu ñu la wax tuddal Yàlla, nga nekk di wuyu ay message, doo bëgg benn message raw la. Loolu du mbir mi. Bàyyi loolu, nga tudd Yàlla, nga màggal ko, ndax ci feet goo xam ne dégg nga benn yoon la ci at mi, léegi mu dem, dootoo amaat korité ba balaa korité déwén di ñëw. Kon na nga tudd Yàlla, màggal ko, ñaan say soxla. Su ko defee loolu mooy li wér, amul noddu, amul liqaam. Su ko defee xelimaan bu dugg see, ngërëm imam Saafi de, ñoom dañ def asalaatul jaamih, asalaatul jaamih, wala ñu ne anwaaru saatiha, anwaaru saatih. Lakin loolu soo ko defee baax na, boo ko defu dara nekkut ci. Loolu mooy wane ni xelimaan ñëw na. Su xelimaan dugg see daal, ñoom su boobaa na nit ñi dal di jóg rek, ñi dal di sàppe. Xelimaan na xool sàppe yi ba gis ne jub na. Su ko defee mu dal di jàllar beku, dal di kabar. Naka la koy jullee? Su ne allahu akbar, mooy kabaru harmal bi, ñëpp dal di kabar ca kaw. Su ko defee foofu na teey moom elimaan, bu mu ko baral, na fa noppi comme ku fa wax subhanallah, subhanallah, subhanallah ñetti yoon wala ñaari yoon. Mu dellu waxaat allahu akbar muy ñaari yoon, mu waxaat ko muy ñett, mu waxaat ko muy ñeent, mu waxaat ko muy juróom, mu waxaat ko muy juróom benn, mu waxaat ko muy juróom ñaar. Bu yëkkatee loxoom yi baax na, bu yëkkatiwul loxoom yi yàqut ci dara. Kabaru harmal bi daal ci lañ soppee mu yëkkati loxo yi. Su ko defee nag wax na ko juróom-ñaari yoon, mu commencé jàng lu man nag. Gannaaw bu mu jàngee faatiya moom xelimaan ca kaw, lépp lu mu ca teg ci alquran baax na. Waaye bu ci jàngoon sabbi isma rabbikal ahla ca ràkka bu njëkk ba, ñaareelu ràkk ba mu jàng hal ataaka hadisul xaasiya, ba tey mu rafet. Waaye bu jàngul loolu itam du bàyyi foos. Bu ko neexee gannaaw faatiha aaya alquran bu mu man, saar bu mu man, mu jàng ko. Su ko defee bu defee noonu ci ràkk bu njëkk bi, bu sujjootee ñaari yoon bay jogaat, dafay jogaale ak allahu akbar muy benn, mu waxaat ko muy ñaar, mu waxaat ko muy ñett, mu waxaat ko muy ñeent, mu waxaat ko muy juróom, mu waxaat ko muy juróom benn. Kon juróomi kabar la ak kabar bi ngay jogaale muy juróom benn. Loolu moo gën a yaatu inda Malik wa imam Safia. Su ko defee nag kabar yaa ngoog, dégg nga, wala imam Malik ak imam Ahmad Hanbal laay wax, ñoom dañoo gis ne ñett juróom, ñoom laay wax ne ñoom dañoo gis ne juróom-ñaari kabar ci ràkk bu njëkk bi ak juróom benni kabar ci ràkk bu mujj bi. Su ko defee nga sëlmal ak dégg nga, nga sëlmal nag yow ilimaan, jàkkaarleeg mbooloo mi, nga defal leen benn message muy xutba. Xutba googu nag dañoo sopp yow mi julli si woon nga dégg, nga toog déglu ko. Soo demee it nag xëy na du ci yàq dara, waaye bu dul feebar te yàkkamtiwu la ba ëpp, li gën mooy nga déglu ko. Su ko defee ilimaan ci xutbaal nit ñi, jox leen message, fàttali leen seen diina, wax leen ci xew-xewi jamono. Ñi moytandiku nag dem ba ci julleekaay ba nga leen fay wax naan muudam koor nii la mel, soo koy génne nangam ngay génne, te yonent bi waxoon na la ne soo ko génnee gannaaw boo julli jee ba ñëw sarax la ci sarax yi, waaye du muudam koor. Kon nag foog naa jàngale ko foofa dafa tardé, nañ ko jàngale balaa comme àjjuma ji ñëw nii, muy àjjuma gannaaw suba ji, ci lañ ko war a jàngale. Su ko defee nit ñi ku ko ci xamul laajte ko ñu ngi génnee muram koor, ndax lu ñuy génne balaa julli ji la. Suñ demee ba ci julli ga, xelimaan ji na nga góorgóorlu ba joxe message boo xam ne message buy jëriñ jaami Yàlla yi la ci xat-xati jamono yi, ci nooy digalee nit ñi ragal Yàlla ak jokk ak bokk Ak yi mel noonu. Su ko defee yow ilimaan na nga sóoraale ñaar. Bu fekkee ne naaj bi dafa tàng, yow ñu ngi la filil parasol, gàttalal, bul lor nit ñi. Su fekkee ne taw dafay ñëw, gàttalal, bul lor nit ñi. Waaye fexe ba joxe message boo xam ne dana jëriñ nit ñi. Loolu lañ soxla yow ilimaan. Pare ngeen ca xutba ga, ilimaan dal di yee ñaanal nit ñi jàmm, yeeweeku, ñépp dellu ca kër ya. Kuy dellu yoon wa nga demee woon, bu dee jàppandi na nga demee beneen yoon baax na, soo ko mënul di yàqut ca dara. Su ko defee bëgg nañ génne sarax gannaaw buñ jullee ba pare, génne leen ay sarax, dégg nga, bëgg nañ ko ci bis bi. Bokk na ci liñ bëgg ci bis bi mooy siyaara wante ngir Yàlla. Moo xam da ngay siyaara ji nit ki ndax jox ko alal, wala da nga koy yónnee message nuyu ko, wala da nga koy seeti. Waaw, ndax sëriñ bi Cheikh Ibrahim daan na wax ne lii jokk ak bokk ñett a koy def, mooy lan? Loxo ak làmmiñ ak tànk. Baay daan na wax ne jokk bokk ci làmmiñ mooy wax lu rafet, wax nit ñi lu baax, wax luy takkee bokk gi, advice leen ci lu baax. Loolu mooy jokk ak bokk gi, dégg nga, ci làmmiñ wi. Dégg nga, jokk ak bokk ci loxo, mu ne borom alal la koy def. Borom alal suy jokk bokk mooy mu génne lim am jox ca bokk ya, ñi kontaan ñaanal ko, bokk ga gën a rattax. Waaye borom alal lu mu bëgg a jokkee bokk lu dul joxe alal duñ ko nangu. Tey ku fi am alal ci biir famille bi fasu la yéene dimbale kenn. Bu la neexee ngénte gu ne nga dem, céet gu ne nga dem, xamal ne fu gaay toll ñu ngi lay jëw, ndax dañoo ne diw du dimbale kenn. Kon jokk ak bokk ak ci alal borom alal mooy la nga am nga bokk kook bokk yi di leen ci dimbale. Jokk bokk ci tànk, bàyyi mu ne mooy dem siyaare ji. Am na ñoo xam ne boo leen seetee dañuy kontaan, diw man la seet si woon tey. Loolu jokk ak bokk la. Doxal dem seeti. Bu dee amatula tànk yoo demee wala dafa sori, nga yónnee message wala nga kool. Lii yépp jokk ak bokk la, bëgg nañ ko ci bis bi. Feetu jullit nag bari looy jàng alquran ak looy tudd Yàlla la ba jant ba so, mbir ma jeex na, ndax guddi gi la ak bëccëg bi. Loolu mooy xeet gi nga xam, feet gi nga xam ne feetu korite la ñu nekk di ko jubal, di ko jublu si nii. Loolu lañ ci bëggoon a leeral ci audio bi. Su ko defee ñi fàttali ne mbooloo mi bi maanaam mbooloo ci jullik xeet, lan mooy xàtteem? Mooy mbooloo ci jullik xeet sunna la. Waaw, sunna la. Maanaam bul jàpp ne jullik xeet mbooloo mi bàyyi foos la, déedéet, sunna la. Waaw, kon sunna la ñu defee ko ci mbooloo. Mu mel ni yow kenn soo ñëwoon fekk xilimaan raw la, da ngay fay. Su fekkee xilimaan dafa wàññi kabari wala mu yokk ko, ñu sàbbal ko. Su ko isiwut yàqut ci julli ga dara. Dégg nga, yow mi ñëw fekk xilimaan di xutba, soo ko jullee yow kenn ndem mën nga koo julli, dara nekkut ci. Ndax mbooloo mi nga xam ne ñoom ñooy dajee, mbooloo moomu mooy li ñu tuddee aljamaatu fi salaatil iidi. Imaamu Malik mu ne mbooloo moomu sunna mu akkada la, comme ni julli gi nekkee sunna mu akkada, ñi nga xam ne mën nañu am mbooloo. Mu ne su ko defee ku ko julli yow kenn, bu boobaa loolu wér na, dara nekkut ci. Maanaam léegi yow ñëw nga fekk xilimaan julli ba pare di xutba, su la neexee julli ko yow kenn, bu la neexee dellu sa kër, bu xutba ba pare nga dem julli ji ko sa kër ba balaa sawaal di jot. Loolu mooy li ngerem imaam Malik tëral. Imaam Saafi moom mu ne mbooloo mi mustahabatun, dañ ko sopp rek, moom dañ ko sopp la wax. Mu ne wér na nga julli ko yow kenn, dégg nga, moo xam ci tukki nga nekk wala nekkuloo ci tukki. Mu ne jaam la wala jigéen la, ñépp mën nañ ko julli ñoom kenn. Mu ne dagan na itam bu la faatee nga fay ko. Moom imaam Saafi moom loolu la dëggal. Loolu nag boo gisee ñu bëgg koo jeexalee mooy dañoo toll ci benn feebar bu ñu tuddee waa, dégg nga, coronavirus bi nga xam ne mu ngi jaaxal adduna bi yëpp. Nga xam ne tey liggéey yu bari taxaw nañ, mbooloo yu bari tasaare nañ ko. Du ñàkk danañ wax ne ci Gambia duñ julli, waaye bu fekkee wax nañ ne Gambia bu kenn julli, su boobaa bu la neexee nga julli ko yaag sa njaboot ci kër gi. Soo xam su dee jot nga ni ma la ko waxee nii, su amee ku fa jiite rek ngeen julli ko. Su ngeen ko mën a julli kenn kenn baax na, su ngeen ko defee julli mbooloo baax na. Su boobaa ki ko jiite su fekkee mën naa waxtaan bu paree mu waxtaanal leen ci waay mbir Yàlla, bu ko mënul it mu bàyyi ko, du ca yàq dara. Waaye julli gi moom comme naafile la, dégg nga, su dee feebar bi xaaye nañu ko ba ñu ne buñ ko def, jarul xaccoo ak police yi, jarul jàppal bàyyil, du ko jar.
Waaw, ndax koo xam ne julli jumaa moo gën a farata, te weer wi yëpp ñu ngi la aaye ne doo mën a julli jumaa ndax feebar bi, julli ju la jumaa, bul xaal ba korite jot nga ne dangay tamponganteeg police yi naan bàyyi foo damay julli ji. Loolu ñàkk a xam la. Kuñ wax ne bul julli ji jumaa, julli wala jumaa, kooku buñ la ne bul julli ji sunna, yàq war nga koo man. Ñi xam ne nii la ko Yàlla dogalee, bu boobaa dara du la ci fekk. Soo ko mën a jullee sa kër, nga jullee ko fa yow kenn, ñaan Yàlla. Boo ko mënul, naafale rek la, nga solu sangu solu yaag sa njaboot, togg sa añ lekk, nga xaar tisibaar jot nga dem julli ko. Loolu rek la, waaye naafale la ngeen xam ko, jarul xaccoog ay police. Xam na ñoo xam ne dañuy jël loo xam ne luñ sopp la wala sunna la, mu jaral leen naka yaram wi. Loolu yépp ñàkk a dégg sa diina la. Ndax wax naa te di ko baamuwaat ne weer a ngi ni mënuñoo julli jumaa, feebar bi tax na suñuy government yi ne buñ julli, te kenn du mën a xaccoog ñoom ndax ñoom la Yàlla ji jox doole ji. Su ko defee nag, bu loolu amee, buñ àggee ci julli korite, ñu ne ñu ba leen dem, jarul xaccoo. Ku ci dégg sa diina, jullee ko sa kër wala nga toog. Lii moom lañ ci bëggoon a jeexalee. Audio bi nag, bu ma ko bëgg a jeexal, danaa wax ne suñu government, suñuy njiit, ku mel ni Islamic Council bi, Cheikh Mouhamad Lamine Touré, ku mel ni Imam Thierno Ali Maska, ñi ngi ñaan yéen ñi nga xam ne su ngeen waxee ñi dégg leen. Yéen ku ci bëggoon a gis ministre bi dana yomb, wute ngeen ak Baye Mokhtar Touré, dégg nga, taraaye leen ngeen fàttaliwaat gaa yi na leen nañ jéem a soppale ku mel ni àdduna bi mel te bañ a taxaw benn barab. Gambia dañoo tardeel seen bopp ci lu bëree bëri. Mbir dafay xew, nit ñi jóg, ñoom ñi toog, mujj a jóg. Nit bu la Yàlla dimbalee nga xam sa independent, xam say boromi xam-xam, bul nangu yow topp ndoor rek, lu nekk da ngay xaar, jaru ko. Nañu waxtaan ak ñoom, ñi soppaliwaat programme bi. Ñun bokkoon nañ ca ña waxoon ne nañ tëj. Ndax lan? Bu ko feebar bi laajee, feebar boo xam ne boroom xam-xam yi ci xam dara ñi ngi naan dana jeexal nawet bi 3 weer jëm kaw. Feebar boobu neexu da tëjal jumaa, neexu da tëjal daara. Nañ jéem a soppali doxalin ñi ngir Yàlla ak jëmmi Yàlla ji. Nañ fàttaleku ne jullit ñi am na ci ñoo xam ne duñ comfortable fekk nekkuñ di dajee di jaamu Yàlla. Su ko defee ñu jox ñu ay sarta ci diggante masque, ci diggante raxasu, diggante soriwante, julli génn ak defar jumaa yi. Loolu buñ ko defee danañ mën a continuer, ndax dëkk yu bari ñu ngi koy def. Dégg nga, fi ne ni moom ni ñuy dawee feebar bi ñëpp xam nañ ko. Waaye nag ne tekk rek, ne tekk rek, ñu tëj jumaa yi, ne tekk rek ci feebar boo xam ne ñi ne dana jeexal nawet bi, ñii ne feebar bi dana paase loolu ndax daf fee toog, du fi jeex, du jeexati. Yàlla rek a xam liñ bëgg a plan lan la. Waaye lu ñuy mën a fexe, bu dee ñoom ñoo ko fexe, moom pexe mu baax dang ci am, waaye pexe mu bon kenn du la ci ëppale. Wala yahiqu makru sayyi illa bi ahlihi. Waaw, képp kuy fexe lu bon, soo paree yaa cay ëppale. Ñun daal ñi ngi yaakaar suñ borom, ñi ngi wéeru suñ borom, ñi ngi wéeru ci suñ borom. Wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu. Ñun xamuñ li ngeen di plan, xamuñ li ngeen nekk, xamuñ ndax alal aduna leen tax a jóg, xamuñ ndax feebar bu fi Yàlla isi la. Wax ji bëri na lool, waaye ñun nañ def rek la ñu Yàlla santoon. Mooy comme xamuñ ci yooyu yëpp ban moo ciy dëgg, ku nekk wax na. Ñun ñi nga delluwaat ci suñ borom rek, wéeru foofa, toog di xaar. Ku ciy fexe lu baax danga ca am, ku ci fexe lu bon yaa ca ëppale. Alquran nañu ko wax te gëm nañ alquran. Kon nag yéen ñi am doolee wax, waaye baleen noppi gi, xooleen ministre bi ngeen wax ak ñoom, nañ génn ñu wax ak nit ñi. Xataa julli xeet mii ngay gis sax, bu fekkoon ne tey xamoon nañ dëgg liñ doon def, xeet gi sax mën nañ koy julli ci. Ndax julli xeet gi bu ñu waxee ne nit ñi soriwante, kenn ku ne xam nga sa distance sa diggante sa morom. Suñ waxoon ne nañ yóbbu masque yi, nañ raxasu, nit ñi danañ ko contrôle. Waaye du tere su boobaa, dégg nga, ñi julli tasaaroo, kenn ku nekk daw joxe sa loxo. Gune yu ndaw sax léegi boo leen joxee loxo duñ ko nangoo jël. Waaye dëkk boo xam ne marché yi hubbi nañ, soo demee marché Serekunda bëgg la egg ci kaw rek, da nga buuxante lu mat 30 minutes yaa ngi ci suuf, man laa egg ci kaw. Man démb laa fa jógee. Soo demee marché Tabokoto noonu la, marché Talinding noonu la, marché Banjul noonu la. Léegi kon tëj ak jumaa ji pour lan la? Bu dee marché yi ubbi nañ te ñu ne ci marché yi ñoo ne ci jumaa yi, li ñu mën a wàll ci marché yi moo ñoo wàll ci jumaa yi. Même bu fekkee marché yi lekk lu ñuy lekk ñu fa yóbbu ak jaay am xaalis, jumaa yi jaamu Yàlla ñu fa yóbbu. Te jaamu Yàlla doo wax rek ne kum neex jullil sa ni ah kay feebar bi kay bu laajee ñu jullee suñ kër, ñu jullee suñ kër. Waaye buñ demee nag ba ñu ne feebar bi kenn xamut kañ laa jeex, dama ne wàññeeku damu doq ak jaan ngir Yàlla. Ñi ngi ñaan ci teggiin ak ci dal, ñi war a wax nañ wax, ñi bàyyi noppi gi. Suñ borom danañu ko xisaab bu ëllëgee de. Nañ bàyyi noppi gi.
Nañ wax aada président, dégg nga, Adama Barrow, yal na Yàlla defal la jàmm, yaa ñi nga àndal. Bàyyil sa xel ci ne li la Yàlla dénk nii, boo léegi daf la koy laaj. Te jumaa óorut, feebar bee ko waraloon, ñu ne feebar bi dana fi jeexal nawet bi. Ñenn ñee ko wax, ndax dëgg la du dëgg? Génn leen ngeen soppali doxalin te bañ dëgërlante bopp ak nit ñi. Bu ngeen soxlaa carte yi, ci nit ñi ngeen di dem. Su leen nit ñi falul doon du ngeen toog. Su leen nit ñi falee, na ngeen gestu seeni bëgg-bëgg. Majorité ci dëkk bi yëpp léegi soxla nañ ñu ubbi jumaa yi, ubbi daara yi. Dontale waxuñ nañ tasaare feebar bi, nañ def li ñu docteur yi sant, waaye nañ ubbi jumaa yi, ñi dem def ko ni ko Sénégal defee. Mbokk yi, xel wut ñi leeroog Sénégal. Sénégal bis bu ne ñu ne 60 yokku na, 100 yokku na. Gambia, Yàlla di leen xaar ba nga xam ne Yàlla def na màggut ni mu war a màggee. Ñoom ñi tëj seeni jumaa, ñi la ubbi seeni jumaa, loolu xel wut. Te dara defu ko loo mooy ak noppi rek, nekk ci seen oto di wër rek, mel ni xamu leen askan wi liñ soxla. Nañ góor-góorlu ñiy xalaat askan wi liñ soxla, ñi ciy dimbale jaami Yàlla yi. Lii laa doon jeexalee message bi. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla def jàmm ci Gambia, def ko ci réewi jullit yi. Feebar bi yal na jeex, yal na dem, yal na dem a dem a dem a dem, Yàlla bu mu ñëwaat. Waxuma sax ci réewi jullit yi, na jeex fu mu mën a dem rek na fa jeex, ndax léegi jullit ak kudut jullit ñëpp a jaxasoo. Na feebar bi jeex, loolu kàttanal Yàlla la, yal na ko Yàlla def. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu njiiti réew, Yàlla defal leen jàmm, suñuy ministre, suñuy njiiti aada, suñuy njiiti diina, xootekat yi jëmee ci Yàlla, njaboot gi ci dëkk bi, njaboot gi ci àll bi. Yal na Yàlla def jàmm ci Gambia, baaxal business bi, yokk xam-xam bi, baaxal lopitaan yi, garab am ak docteur, éducation bi baax, njàng mi, nit ñi xale yi jàng, liggéey am, Yàlla musal ñi ci yàqu ak yàqule ak yàquwante. Jërë ngeen jëf, seen mbokk la, Imam Baye Muxtar Touré. Ndomba téléphone bi 729 4022, 701 5452, 322 8901. Ci lii ñu doon wax ci yoonu teggiin lañ ko waxee. Képp ku ci am lu la lënt wala nga bëgg a leeral, bu la neexee nga kool ma. Man boo ñëwee ci dibet waxtaan ngir Yàlla rek ma wuyu si la. Su dee waxtaan ngir wérante nag bokkatuma. Jërë ngeen jëf, wasalaam.